Bépp Sénégalais bu ngeen gis muy live ci TikTok bii, kan moo ci ëpp xam-xam? Man damay laajte rek, man waxuma de, yéen laa bëgg ngeen ku ci ëpp xam-xam, gën ci éloquent, nekk ci bon orateur, nga xam ne bu ñëwee ci katt gi mooy jël première ci diine ji, ci jamono, ci dalal nit, ci yërëm jigéen ak jox cër jigéen, kan la? Ok, kan ci TikTok bi mooy jël ay yaramu jigéen, taati neen di teg ne dafa mer? Kan moo koy def? Jël yaramu jigéen ak ni Yàlla fonkee jigéen ne ràjj ci internet bi teg, kan la? Damay laajte rek. Kan mooy jël yaramu jigéen ak ni jigéen fooree, teg awraam nii di yónnee telegram ak yónnee, ku koy def ci TikTok bi? Ok, ba tey damay laajte de. Kan ci TikTok bi mooy jël nit koo xam ne da koo teral, may koy million, mu koy tagg, naar bi, naar bi, naar bi, suba saaga ndeyam, taf tànki yaayam, ku koy def? Damay laajte te moom ay question laa fi ñëwee, mu bëgg ñu pelloo live bi. Maanaam tagg sa nit tey, tagg ko, tagg ko, tagg ba ñëpp gis ne tagg nga ko, nga xëy saaga ndeyam, kan la? Ah, kon yéen dofu leen, yéen a ngi seetaan lépp. Ok, ci TikTok bi damay laajte de ba tey. Xam nga man dama yeewu rek, xale yaa ma yee na ma tonton, ma ne ko waaw, mu ne ma sa nelaw yi maribateer yi ngay nelaw yu bon yi nga war a bàyyi. Ma ne ah ok, amul problème. Léegi kan ci TikTok bi moo tukki dem bitim réew, jigéen fat ko, ñëpp ndey bagage ci biti bule ko, muy wër di vidéo di jooy naan yàq na suma yére yi, kan la? Góor gu jigéen fat ci TikTok bi, katt ndey yére yi ca biti, ñu génne ko muy wër di jooy, gis nga suma yére fii 1 million, kan la? Ah, xaj bi la. Macha Allah, tarkalla. Léegi ma laaj leen, ah, weer wi gën a sell ci weeru koor ci lislaam, muy weeru koor, ba mu jotee, Sen TV kan la génne na ko kaay nga wax ak ministère yeeg réew mi ci xam-xam bu sell te neex te kenn du la weddi te doo ko waaj, saa yoo ñëwee sañse lu bees yàq télé bi ba mu yàqu, kana ku ko am ci réew mi, kan la? Dama leen di laaj kan la. Et il faut me donner la réponse. Kan la Sen TV tànn ne kaay wax ci Yàlla ne yonantu ne, kan la? Muy sañse lu neex di bënn télé bi, bu zikaree nga jommi, bu waxtaanee nga jommi, kooku kana? Ah, tarkalla, maa ko fa toll, yéen a ko am. Te ma laaj leen, ah, ñi tekki dara ba am jabar, waxuma ñi seen jabar ñi di génne ñi mënta am de, waxuma ñu ñi tekki dara ba mën a am dara, ku ci gën a mool la jabar, gën a nekk xale, xam nga. Dama ne ku gën a nice la jabar, gën a njool la, gën a rafet la, kana? Waxal waa ngeen ne kan la man. Tarkalla, tarkalla. Kon gis nga, ma wax leen suma doom, yéen sumay njaboot, àdduna ñaar rekk a fi ne, ñaari équipe, fexe leen ba bokk ci benn bi. Mooy équipe boo xam ne defkat leen, dañuy def ba pare xaj yi di wow, ak équipe boo xam ne ay xaj leen, wax rek ay seen ndam. Yéen ci ban ngeen bëgg a bokk? Ci ñuy toog nit ñi def ba pare nga teg sa làmmiñ bi di wax rek, ak ci ñi nga xam ne dañuy def, ci yan ngeen bëgg a bokk yéen? Ci defkat yi wala ci waxkat yi? Fexe leen bokk ci defkat yi, bokk leen ci defkat yi. Defkat yi am njëriñ de. Ana Jamanka, kuy jëkkëram? Du Ousmane Sonko mu sell mi?
Waa lan la déggut ci réew mi? Daf ko teree doon ministre. Waa Aïcha Rasoul lan la def ba bët bu set ñu ne sëyam tas na? Baye Ndiaye, Assis Ndiaye fase na ko. Lu mu def? Lu Assis def? Dafa nekk ci TikTok bi? Déedéet. Sénégal ku tekki ñu wax la. Fexe leen yéen bu leen bokk ci waxkat yi de, fexe leen bokk ci ñi tekki bañ leen di wax. Te xam nga lu gën a neex, maa ngi leen koy digal de, nit nga naturel bu sa dara umpe. Démb ci ngoon dama toog rek, Miel ne ma: "Bébé." Ma ne ko, mu ne ma: "Sa xaj baa ngay bëw de." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Mu ngay bëw." Ma ne ko: "Taa yokkal ci iPad bi." Man moom, Miel yaayam ñuy seetaan di xàqataay. C'est que man suma gorom mentalité am laa attanut man ak Miel. Gis ngeen, Miel defkat la de, du innocente de, defkat pire la. Man maa nga demoon banque ba di régler, mu ne ma: "Bébé, xaj baa ngi bëw de, doo ko ñëw téye?" Ma ne ko: "Lan la?" Ma toog gis paa bi. Man kay ma ne photo baa ngi nii. Man kay ma ne ko: "Miel, doo bàyyi xaj, bàyyil kii." C'est suma jabar ci moom mooy sadik. Man xaw ma kii lu ko dal. Ma ne ko: "Doo génne sa abonné bi?" Mu ne ma: "Du ma ko génne, dama bëgg, man dama bëgg ku may internet." Maanaam Miel dafa jàpp ne kii wérul, dafa jàpp ne wérul. Mais soo xoolee kanam yi rek, man bu may wax ak moom buy wax, di nga xam ku mer, di nga xam kan la xolam bi di waaj a buqeeku ak ki nekk à l'aise. Moo tax bu ngeen di ngoro, bu leen nëbbatu de, wane leen yéenay kan. Bu ñu leen di bëgg, bëgg leen, bëgg ak li ngeen ñëwaale lépp. Su boobaa du ngeen am explication, c'est que c'est-à-dire maanaam suma jabar daf ko mujj yërëm, topp ma nag ci guddi gi naan ma: "Bàyyil kii, bàyyi ko, dina dee sa loxo bébé, bàyyi ko, bàyyil kii, bàyyi bu ko tontooti bébé." Ma ne ko: "Bébé, je te promets, ah, je fais jamais tontu les coutis là." Ndeysaan, surtout bi mu ne dama lay déstabiliser, Miel xàqataay na ma: "Bébé, déstabiliser dama mais ma suma baat daf ma déstabiliser." Lii laa àttanu mbës mbës day ree ba wadd. Mu ne ma déstabiliser na ma, même suma baat. Ma ne ko: "Yow da nga am baat bu may may sëy rek ba dee." C'est que bi may déglu, ma ne ko: "Xaaral ma dem xooli." Ma xool gis ko, ndeysaan, maa ngi ko yërëm. Ma ne: "Xoolal classe yi nu mu wutee." Man pendant ce temps là ñu ngi naan joxe na 10 millions, joxe na or, mu ngi waaj takk. Moom mu ngi naan: "Gis nga, katuma xale yi den ma doon defaral papier peint." Ma ne ko: "Papier peint, ay xale yu jigéen sa biir kër? Xam nga ñun Afrique da ngay romb taalibe may ko 100 francs." Ma ne ko: "France ngay wax nag xarit." C'est que ndeysaan dama ko yërëm. Yow sa moromi góor mu ngi jongante moo teral jigéen, yow yaa ngi leeral ne katoo ay xale. Te moom ak xale ay longue histoire la de. Adja Thiaré daf ko doon jëndali pizza, xale yi dañ ko doon tafal papier peint. Mais on se dit la vérité, on se dit la pure vérité. Mag mu am 48 ans di justifier ne katoo ay xale. Yow ñu ngi la takkal bracelet, yaa ngi dem enquête, nga wanewaat ay xale ci internet, ay mineur pour justifier. Xam nga dof la, wérul. Moom mënut a xeex, mënut xuloo, dafa rëy làmmiñ rek, waaye xam amul stratégie, amul benn stratégie. Yow yaa ngi procédure justice, nga jël image su ay xale di ko wane ci internet, 12 000 personnes di seetaan, ñu dagg ko YouTube ak lépp. Beneen problème judiciaire ci yow sa kaw ca biir France. Te yow ki ngay tontu moom mu nga Amérique tëdd ak jabaram, nekk ci jàmmam. Xale yu ndaw yooyu, maanaam Californie kay, Californie di jël bët, jëlal ci jeeg ju baax ji, xale yu jàng yi. Ah, suma jabar Canada la amee licence, mu ngi ci master, 23 ans, xale bu ndaw joo caka am ndey, am baay, am juddu ci dëkk bi. Mais jimal wut ci ñu nga bàyyi xale yi ngay raasaatu. Démb da nga def erreur de qualité, bul def loolu. Xam nga man toujours maa ngi lay jàngal communication, mën nga defante te doo ñaaw.
Yow boo muusoon li nga war a def, man dama lay wax stratégie. Da nga waroon a rocci suma photo jabar teg, rocci yaayam teg, rocci ñëpp teg, nga ñëw masla, nga ne non, félicitation nante bi waa moom kii, wax ci lu rafet rek, bàyyi nga xaar bés bu rafet. Boo dóoree mu dal. Waaye yow fii ñëpp naan félicitation, nga ne déedéet, du dëgg. Ah, da ngay mujj tuuti. Bul defee noonu, dégg nga? Beneen bi tamit, yaa ngi may topp, yaa ngi may topp. Gis nga, nit sooy xeex ak moom da ngay bañ. Non, man maa doon seetaan, man ak suma jabar ak suma goro ñoo doon seetaan live bi di dem si guddi, ñoo seetaan ba sonn, goro ba nelaw, ma ak suma jabar ñu ne fa di seetaan. Dañuy seetaan. Wax naa ko ne loo wax mu ngi koy dégg, waxal, kii du ragal. Léegi Kali, bàyyil sa xel, procédure judiciaire dafa sensible, dégg nga? Démb xale yi nga wane ci internet bi sans seen conscience, te procédure baa ngi en enquête, ñu takkal la bracelet. Bul defati loolu, bul def loolu, da nga juum, mën na la indil sérieux problème boo xam ne Cheikh Ahmed du fa nekk. Bàyyi ci xel, dégg nga? C'est que li entertainment la rek, nga ñëw taal sa live, xam nga, nit ñi seetaan, xam ne benn xaj bu yuuxu nga, suñ paree tàppateel la dem. Loolu la nit ñi sekk ak yow. Kenn du jàng diine ci yow, kenn du am naqaru àdduna. Jigéen du am naqar ci àddina ne maa ngi daw dem ci tonton Kaliphone mu dalal ma. Nit ñi dañuy ñëw seet ya kaa, parce que ñun ñoo bañ kumpa, nga kaa ñu ñu dem. Duñu am soxla ba yaakaar la, doo xam seen problème, fajoo dépasse. Nit ñi sekkuñoo ak yow loolu. Maanaam yaay benn tiktokeur bu nit ñi abonné ci yow ba pare bañ la. Man loolu musuma koo gis, di saaga sa ndey di la seetaan, parce que jéppi neen la. Mais yaay wane kaay, ñi ñëw rek di topp kaa, mais kenn buggu la. Léegi nag li ma lay wax mooy del bàyyi xel booy xuloo ak man, moytul judiciaire. France du Sénégal. Te yow xam nga ne boo toogee ne ay xale yu ndaw nga jëlee gaar ba yóbbu leen pour ñu tafal la papier peint, papier peint, papa naa papier peint rek leen. Waaye xale yi ñoo la mujj dóor pollu, xale yi ñoo la mujj dóor pollu ci tafal ma papier peint. Te yow ay jigéen rek nga mën a tànn, ay mineur ci tafal ma papier peint. Du noonu. Nit da ngay am personnalité, am classe. Bàyyil sa xel ni ngay def. Fu mu nekk ni yow yaay benn doomi xaram bu nekk ci TikTok bi boo xam ne yaay duulal nit ñi, di tafi gor, di wax ci ñoom. Nit ñi suñ la jàppee dañuy wéet. Yow bi ñu la jàppee ne ñëpp a wéet, parce que dañ daan wër kaa ba sonn, amuñ ku leen di kaa. Bi nga ñëwaatee la xel yi dal. En fait jàpp ko foofu, njëriñ boobu nga am ci société. Yow maanaam ban njëriñ nga amal nit ñi? Mooy suma xale yi bu ñëwee déglu My Best mu baax mu sell mi, mu wax ci sëy ba pare, ñu déglu ju Aji Maas mu reetaanal leen, ñu déglu Sali Babel mii dëbb dëkk bi, ñëw déglu seen sëriñ Cheikh Ahmed Cissé, li ñuy lëndëmal ci diine ji yëpp mu leeral ko, jigéen ñu jaaxle yëpp mu dalal seen xel, valoriser leen, monter seen yaakaar. Ñoom nag ci yow ci la ñuy door a ñëw ci yow pour nga duulal leen lan moo xew, kan moo jël kii, ku jël kële. Suñ paree jàll ci bada dof bi. Maanaam nit ñi xam neen de, benn nit bi mooy abonné ci ñi, mais ku ne ak lam lay doyee. Aji Maas dafay génne stress, dafa baax ci société. Sali Babel xeetu wengalam, Sali Babel yow da nga neex, ah daf la dóor, loolu àddina la. Salee ngi daane àddina, moom la nit ñi bëgg. Su ngoonee nag ma def suma dara wala sol bulus toog, xale yi di woote, may tontu. Gis nga suma acca wàcca ci suuf, loolu day tax nit di seetaan live. Amut saaga, amut taf nit, amut yàq der, amut dara, amut dara dara dara. Nit ñi xam neen ñu am valeur ñu ñuy seetaan ak doomi xaram yi nga xam ne dañ leen di seetaan pour yëfi xaj. Mais nit ñi dofuñ de, ñi toog fii di seetaan, boo taalee ngoon ñooy ñëwaat di la may fleur, di la tàppateel. Xam nga mooy lan? Doomeeraam ji waxal, doomeeraam ji waxal, doomeeraam ji waxal, doomi xaj ji waxal, doomi xaj ji waxal, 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 waxal. Yéen tam ay imbécile ngeen. Yéen du ngeen bàyyi paa bi ngeen di dofloo.
Mina Su mii suma doom la ak chocolat noir, su may doom leen ñii dama leen bëgg. Elisa mii su may doom leen, ñoom boo taalee ñooy ñëwaat seetaan di la may fleur toog. Te bugguma ci woon a wax affaire yi ndeya bi. Kali, def nga stratégie bu baax. Man dama la fan ci boor boobu, franchement, ndax ndeya dafa jël natt nit ñi def ko ci boppam, mu concerné ko. Nga profité na den koy ketal, joxe sa numéro. Waa Kali, nit koy ketal mu am numéro, nga ne danga koy dimbale, loo ca joxe sa numéro? Million, million, million mbaaco njaaye feeñ de. Waaye Kali nag bu mag nga doo yàqu ngooñ. Man dama la fan côté boobu, yaa nekk ci dëgg, parce que man mënuma seetaan jigéen bu ñu jox ay natt, xaalisi jàmbur, bàyyi rek la sant, mu nekk ci jëkkëram di dem ak a ñëw lu ko neex, ñu ne den koy ketal pour fayal ko. Yaa ngi encouragé ñeneen ñu def loolu, ñu fayal leen. Lu rong kenn du ci jàppale nit. Jàppale ndeya mooy foo ko dugal, la des nga indi, la des mu tëdd ko ñam ko, pour borom natt yi xam ne ñi leen di jox seen natt den koo liggéey ba am ko. Fii Amérique am na ko fi organiser natt bu kenn dul sotti, ku teg mu lekk, ñu pare ba ko. Mais nit ki jël natt nit ñi lekk ba pare, nga ne danga koy fayal. Waa léegi man Cheikh Ahmed Cissé, bu ma bootoon natt 100 millions lekk ko, da ngeen may fayal? Du demee noonu. Ku ñëpp di xool da ngay jaar fu baax. Mais nang ca defee Kali, ànd naa ak yow. Sa numéro nga jël ne ay dugal naa million nangam, kenn audité wu la, nit ñi xamuñ ñaataay dugg, parce que dëkk bi dafa métti. Jabar ji génne na la, yaa ngi ci benn ruq. Donc man kontaan naa ci yow. Noonu la. Beneen yoon booy ketal nit, joxeel sa numéro. Boo laalee 4 millions, joxe benn, denc 3, ci nga mën a dund. Amoo liggéey, liggéey amoo ko, ci nga mën a dund. Man dama lay comprendre foofu moom, tu as bien fait. Yaa tey del joxe sa numéro bi ñuy dugal. Boo paree faj say soxla, jël xaalis bi def euro dund, lu des nga sànni. Dinga ci am bës, nit ñi neen la seetaan ba pare, dinga ci mosaale dara, ndax dëkk bi dafa métti. Man mi rek bu ma lancé woon ket tey, balaa maa dee dinaa am benn 1 million. 1 million dara la sa Amérique, ay 1700 dollars la. Donc c'est bon, loolu dee ko def. Mais man dama ne yéen boroom xel yi laay wax, ketal nit dimbale ko, lu ci sa numéro di uti? Ñu waxante dëgg, xaalis bi ci numéro la jëm. Yow boo koy yónnee waa da ngay fay frais. Léegi kon loo koy dugalee sa numéro yow? Ñu waxante dëgg rek. Yow kii ngay dimbale, kii ngay dimbale am na numéro, am nga numéro, nga ne neen ko def sa numéro pour yow nga jox ko ko. Loo pour loo ci bëgg? Dafay jàll ci moom, mu faj ay besoin ba pare ne 1 million laa joxe, ku koy weddi? Moo tax nit kuy ketal nit te joxe woon numéro am, ci njubadi nga nekk. Waaye bu dee dëgg rek moo la tax a jóg, dëgg kese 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 nga bëgg, man ngay ketal, am naa numéro, bindalal suma numéro. Mais tey su ma doon wax naan Mina Su suma doom la, dafa war a dem Europe, nangam nangam nangam, dimbale leen ko. Numéro baa ngi ni, dugal leen. Nit mën na tëdd ba guddi seetaan YouTube, yaramam daw rek mu dugal xaalis boobu fu mu jëm, fekk ket bi passé na, parce que lii digital la, day dem ni xaalis boobu du jamais mu newaat am na ko dugalaat. Man bu ma lay ketal, sa numéro laay teg, nit ñi jox la yow, ñu jox la yow nga dem, man ma génnee joxe. Moo tax chaque 3 mois seetlu leen Californie dina créer ket chaque 3 mois, parce que dëkk bee métti. Te France boo amee benn 5000 euros mën nga ko dundee 3 mois. Seetlu leen ko de, dina créer benn histoire ba ne da koy ketal, su paree nag samp ko, maa la jox lii, jox naa la lii, mais ñaata la ca am?
Avec toute sincérité, yaa ngi def lu nice, parce que nag dafa métti. Mag mu am 48 ans liggéeyuloo, toog di fen rek mooy sa liggéey. Nga foog ne fen boobu mooy ndam. Boo lekkut ci lii da ngay perte. Kon man ànd naa ak yow, dee ko defee noonu. Saa yooy ket tegal sa numéro. Doomeraam yi nga xam ne bëgguñ dara ci àddina, xamuñ fu ñu war a dugal ak fu ñu warta dugal, ñu jox la yow seen xaalis nga lekk. Yaa tey, yaa ko moom. Sàll na res ak jàmm. Yow 44 ans nit daf ko mën a am daaw ba ren. Xanaa at yi du yokk mbata ati sénégalais. Jigéen sénégalais foo ko laajee ñaata nga, mu ne la 18 ans. Man gis naa jigéen juy féete 23 ans, ba mu féetee 18 ans ak ba muy féetee 23 ans, 9 ans la ci diggante bi. Ma ne xëj na at yi day wàññeeku. Donc tey bàyyil xel photo xale yi nga doon génnee ci internet bi. Loolu wóorul ci yow, mën nga cee am problème judiciaire. Mën nga leeral te doo dugal, doo impliquer sa bopp. Loolu rafetul, bàyyil loolu, dégg nga, moytu ko moo gën, moytul loolu. Moo tax bi nga ñëwee danga saam Mbaaco Njaay. Man xam naa Mbaaco bu baax. Mbaaco defkat la. Jàpp na ma papa, ma jàpp ko doom. Su ma rakk di takk jabar, ma yëkkati ay jesneer na ko yóbbul ma ñawkat, jox ko xaalis, mu lekk xaalis bi, lekk jesneer bi. 2 at ba ndaw sa sëy na ba biir bay waaji am doom, Mbaaco joxul ma jesneer. Suma doom la, xam naa suma yoot, suma doom, man mën naa wax lu mu def. Kon Mbaaco defkat la, seetalu ma ko de. Mais danga koo suturaal te yow doo suturaal fu dara nekkut. Ba bi ngay teg audio Mbaaco, danga ko dagg-daggee, jamais nga teg commencement ba fin, parce que am na lu ngeen wax ci biir. Dangaa jaay Mbaaco, danga koo yaatal, mu lekk 1 million, nga am preuve am te moom xamut ñaata nga lekk. Coow lu jot nga saam ko ne maa doon suturaal Mbaaco. Yow doo suturaal fu dara nekkul. Xam nga bu baax li Mbaaco def, Mbaaco xam na li nga def, nga am preuve am, amul sa preuve, nga waxloo ko ci biir wax, avancé audio bi ba ci Mbaaco nga teg. Dangaa jub kay, tegal audio commencement yaak Mbaaco ba fin, nit ñi dinañ xam ne am na lu louche. Yow yaa ne rien que la vérité, dagg ay audio du vérité. Da nga waroon a teg sa audio yaak Mbaaco commencement ba fin, nit ñi dinañ dégg ne am na lu xew. Danga koo défendre, défendre, défendre ba million bi siw, nga saam Mbaaco jaay ko ndànk, ndax Mbaaco dof la, wérul. Mbaaco caga bu amul xel la. Am na jikko caga, mais amul xelu caga. Moo tax toujours ñu koy rey. Mbaaco dañ koy ñuus rek. Gis nga, caga da ngay am xelam caga. Yow nag da nga di caga am xelam caga, Mbaaco di caga amul xelam caga. Nga juutal ko nice, bàyyi ko mu dem. Da nga lekk Mbaaco. Man dama toog liir action yi, ma ne oh, suma doom ji xanaa xamul ne maa ngi fi, na ñëw na ma papa ma régler situation bi. Mais Mbaaco yaa ko def. Ku am sa baay ju mel ni Cheikh Ahmed nem da ngay kii, ñu ñuus la ba nga tëdd. Su ma yoon nekku ci, duma la défendre, duma la faral. Mais dama ne Mbaaco, yow 1 million nga lekk, sa papa Kaliphone lim lekk ëpp million te amul preuve. Kon affaire yi xaalis bi passé nii ci Ndeya Beauté, ñi ci feetu bari na torop, ñi ci feetu bari na, parce que même ñi doon jàppale Ndeya xam nañ ne nekkul ci dëgg. Nangu naa nga bokk natt sa jëkkër lekk ko te yow yëguloo ko. Nangu naa nga bokk natt nit teggi daw. Lu lépp nangu naa ko, nangu naa loolu. Mais yow ngay noosee xaalis bi, ñëpp di ci teg bët, ngay snap di ñu wan ba xaalis ba jeex, ñu ne neen dajale fayal la. Under what basis? Ci yan base leen koy teg? Mais ana ñi nga xam ne ñoo dugal seen xaalis di jaay ci TikTok bii, di wër di jaay, di jaay en ligne ba dajale teg pour yaakaar teggi natt boobu dimbale seen bopp ci business? Léegi ñooñu fan leen taxawee ñoom? Ñu waxante dëgg.
Lac de Guiers 2 def na ko ci ay xale, ñu naan non, champion la, neen ko dajaleel. Ma ne leen champion, jaaykati salaat, ñawkat, ñëpp dajale jox mbër mu mel ni Lac de Guiers di signer centaine de millions pour mu yóbbu leen Europe, mu lekk xaalis bi. Yéen ngeen ne da ngeen di dajaleel Lac de Guiers 2, ñu passé Lac de Guiers 2, ndeyaa ñëw. Su fekkoon ne nattu la, non, man kenn duma ci jiitu. Fii laay toog dajale ay millions. Waaye yow yaa ngi doon noos, ñëpp gis ne yaa ngi noos. Nga tala dem yokk say taat ba mu baax, ñëw taxaw. Ndax ñu ne da ngaa dépressif, jooye jooy ba sonn, ñëwaat ñu ne noonu nin ko dimbale pour dugg ci sentiment sénégalais yi. Amul problème, fii réewum sentiment la. Mais Mbathio, lépp lu mu def ci xaalis bi, yow Kaliphone def nga lu ko raw. Te yow xam nga ne def nga lu ko raw. Jàppale Ndeya Beauté ci xaalisi jàmbur yu mu lekk, loolu moom gis nga bu coup d'état amoon, ku ci bokkoon rek yow complice nga, da ngay dem kaso. Dafa yomb. Gis nga ñiy teg natt, dafa am ñu jub nekk ci dëkk bi, bokk ay natt. Bindal leen ma kan ngeen xam kuy def natt bu jub ci dëkk bi, ñu rendre leen hommage ñoom ñëpp. Am na ñoo xam ne seen natt doo tardé, te bu nit tardé ñu sacrifier, jël seen xaalis jox la. Am na ci dëkk bi ñoo dimbale jeeg ji ba ñu mën ay millions. Waa ñu am kenn kuy tappale natt, ñu war koo xeex, ngeen ne den koy jàppale. Pour lan? Yi bépp jigéen bu fi nekk, Fanta Mbuub ñu ngi lay bind, Ibu Njaay ñu ngi lay bind, yéen ñëpp di def natt yu baax, yàlla na leen Yàlla suturaal te jàppale leen. Yéen a ngi dimbale jigéen ñi. Diva Saliou ñu ngi lay bind, képp kuñ fi bind dana la rendre hommage. Am leen jàmm, ñoom Xadi Caam ñëpp ñu ngi leen di bind. Da ngeen wóor te jub. Lii mooy àddina. Il faut gis nga Sénégal, fokk ngeen di jàppale jàmbaar yi ngir yambari doomi xaram yu mel ni suma xaj ba ca Poissy di Kaliphone Sall mu mën a tayam noppi fam toog. Di leen jàppale jàmbaar yi. Waaye yéen ngeen di jàppale ndeyaam mi tappale natt yi, lekk ko ba mu baax moom ak fameem. Ngeen bàyyi Fanta Mbub jàmbaar bi, borom centre unique jàmbaar bi di soxna Fatou Khady Mbàkke. Ngeen bàyyi Diva Saliou jàmbaar ji. Non, damay laajte kan ngeen di encourager finalement? Kiy dimbaleen nit yi ci natt, di ko jàppale, di sacrifier ngeen di jàppale, wala ki nga xam ne day tappale? Moo taxit Mbaaco def leen ko lekk 1 million. Man Mbaaco looy fayee laa xamut. Ku la fayloo yow, boo fayee der yàqu na, boo fayul der yàqu na. Tëddal ci xaalis bi rek. Fay nga ko ba pare, am na compte yu tudd Mbaaco. Ana 1 million bi? Ana 1 million bi dem ba pare? Mbaaco, yow xanaa amoo conseil? Yow ñu ngi la laal psychologiquement, nga bëgg a wan Sénégalais ne safuma ba ridicule sa bopp. Da nga waroon a def recul ndànk, dellu ginnaaw ne pat, bu la ci kenn dégg. Waaye live bu ne nga yéeg, explication bu ne nga joxe te doo set. Looy expliquer? Fu mu nekk, fu ma romb taraw liis, ñu ne ma sa doom ji mooy taraw liis. Ah, te nga bàyyi, bàyyil te nga delloo ma sumay jeex ne rek suma ñaw. Mbaaco, delloo ma. Man sa papa laa den ma dàqee ma dem Amérique, su ma rakk di takk jabar ma jox la ñaari jesneer, yaakaar la. Tabaski daaw jéeg ba daaw ba ren jotuma jesneer. Ana jesneer yi Mbaaco? Tara boobu tam taraw liis. Ana xaalis yi ñëw bi taraw liis? Ok, man maay sa papa Njaay, dama laa bëgg, jëlal ma may la jesneer yi. Boo ko lekkee na res ak jàmm, boo solee yaa ko moom. Sa jesneeru bàyyi sa jesneera, jëlal xaalis ba it lekkal taraw liis, ta nga bàyyi taraw liis. Lii neexuma de, ñu may wax li ci suma taaw bu jigéen bi. Bul defati lii. Te ndeysaan dama la yaakaaroon. Ma ne suma rakk ne ak jabar ji xaar leen Mbaaco may ñëwal ba tabaski gi passé, Mbaaco gisuma, xale yi dañu annulé. Ma rusa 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 rus am ci gàcc ba xale bi ñu takk ko ba mu sëy ba ëmb bay waaj a am doom, Mbaaco gisuma jas njar nga ne ko taraw lis. Ah, bul def loolu. Njaay, man moom dema part man nag yàgg neen ma tappale ay jasneer nag. Man dama sonn ci jasneer, moo tax maag jasneer c'est une longue histoire. Léegi nag Mbaaco, man moom sa papa la, may naa la jasneer yi, jëlal. Suma rakk yi nga tas seen yaakaar it, jéggal neen la, amul problème. Yàlla na la jëkk, Yàlla sàmm la, may la boroom kër gu baax, taxawu la. Waaw, si kab jigéen nag mën nañoo muñ bu ne ba mu des ubbi tànk ak tarawliis. Jigéen day téye loxoom, day keppi tànkam. Man nag xamaluma la ubbi tànk, dégg naa vierge nga, xale rek nga, defoo dara.
Mais dama ne tarawlis bi nga nekkee ba ko, bàyyi ko. Yow mi bind commentaire ne Rox lay gaaral, ragalal Yàlla. Man sekkuma ak Rox dara, mu ngi toog ru xam màndu ci man, maa ngi màndu ci moom. Bul wax loolu. Yow xamoo suma histoire ak jasneer, xamoo kan laa jox ak kan laa joxul, te tudduma tur. Loolu rafetul. Rox màndu na ci man, mu ngi téye boppam, man màndu naa ci moom. Génnal ci loolu, rafetul. Bul wax loolu. Yow sa xalaat sa xalaat la, mais yow xamoo kan laa jox jasneer bu mbaaco tey nga ko xam. Xamoo kan laa jox ak kan laa joxul. Bul fi tudd Rox. Mu ngi liggéey liggéeyam, di toppatoo doomam, téye boppam. Waxut ci man, waxuma ci moom. Bul ko fi tudd, loolu baaxul. Rox tooñut ma, génn na ci man, génn naa ci moom. Jàmm rek lañu sekk. Bul ko fi répété répété waat. Tudduma ko tey, tudduma ko suba. Awma lu ma wax ci moom. Su ma ko munta waxal lu baax, damay màndu ci moom, te duma noonam, du suma noon. Bul bindati loolu, da nga juum. Yow xamuloo kan laa jox jasneer ak kan laa joxul. Ma ne den ma yàgg a tappale jasneer, nga ne Rox laay gaaral. Lu ci dugal Rox? Da nga xam ndax suma yaay moo ma ko de, wala suma papa, wala suma doom, loo ci xam? Loolu rafetul. Rox, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tuddut ma, tudduma ko. Mu ngi ca lam ne, maa ngi ca lama ne. Mais bul ko fi bindaat, bàyyil tooñ gor. Rox lañ sekkoon jënd jasneer la, delloo na ma suma xaalis, ëppul yéesul. Kooku sañu ma koo gaaruwaale. Bi ma goree ba jox ko na ko jëndal ma, moom gore na ba delloo ma suma xaalis. Foofu problème amatu fa. Mais Mbaaco dafa jël suma jasneer, jël suma xaalis, ñawalut ma, tas suma yaakaari rek. Ak keneen ak keneen ak keneen ci wàllu jasneer, xamuloo ñaata la. Tabaski bu jot man dinaa ñawal lu ëpp 100 nit.